Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yu Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Képp ku xamante ne bëggul rater suñuy vidéo, abonné, cliquer cloche boobu ngay gis vidéo bu ñëw nga mën ko seetaan. Bul fàttee tamit aimer vidéo bi, c'est très important. Ñu dem fële ci Angleterre, championnat bu mag ba, Premier League, wax si match Chelsea bu Edouard Mendy ak Manchester United. Mu nekk match bu xamante ne fële ci Angleterre doon nañ ko xaar bu baax a baax. Chelsea dafa def performance Ligue des Champions, fekk Atlético de Madrid door ko 1-0. Manchester United itam dafa qualifié ci kaw Real Sociedad. Mu nekk match bu xamante ne suñu gardien bi Edouard Mendy dafa titulaire. Mën nañ ne entraîneur am ni mu waxoon conférence de presse di wax ne Edouard Mendy mooy gardien numéro 1 Chelsea, daf ko confirmer après mu tekk titulaire Ligue des Champions. Match bi suñu gaynde bi moo téye camp yu Chelsea. Mu nekk match bu xamante ne dafay équilibré. Chelsea moo ëpp li mu tiré ci match bi 18 fois, mais li ñu cadré moo bëriwul, 6 fois dong la ñu cadré, alors que Manchester 11 tirs, 4 cadré. Donc bu ñu waxee suñu gaynde bi Edouard Mendy, match bi concentration buñ ko demandé wane na ko, ànd ak sérénité, donte nag am na benn petit erreur bu mu def. Waaye boo xoolee match bi yëpp quand même, mën nañ ne Edouard Mendy def na match. Chelsea nag, kon li ñu wone Ligue des Champions contre Atlético, moom la ñu wone ci match bi, maanaam ci côté possession bi ñoo téye bal bi, 58% la ñu am ci statistiques yi, waa Manchester am 42. Waaye bu ñu amee efficacité devant, seen équipe dina gën a dëgër. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem wax ci Liverpool bu Sadio Mané bi xamante ne jamono bi dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu métti. Ñu doon jàmmaarloo ak Sheffield United bu Iliman Ndiaye bi xamante ne moo ngi ci banc bi. Li muy def ci U23 yi, entraîneur équipe A bi gis na ko ba jox ko confiance, muy mën a participer di bokk ci groupe bi. Suñu gaynde bi nag dafa titulaire à côté de Firmino ak Mohamed Salah. Mu nekk match bu xamante ne gaynde bi quand même gis nañ ko ci ay accélération, une touche de balle yi mu doon joué. Mën nañ ne bii rek moom manqué pour match am complet, ndax Firmino amoon na benn occasion bu xamante ne bu ko joxoon mënoon na ko dugal. Mu nekk match bu xamante ne ñoo dominé ci côté boo xoolee statistiques yi, Liverpool tiré na 16 fois, 8 cadré, possession bi ñoo ko téye 61%, waa Sheffield United 39%. Bii Liverpool nag, ki moo ko dugal, Jones moo ko dugal ak Brian, joueur bu Sheffield United moo dugal ci ay camp. Résultat bi nag am na solo ak Chelsea li mu match nul. Jamono bi équipe bu Edouard Mendy moo ngi rawee Liverpool benn poñ, ñoo ngi am 44, Liverpool am 43. Équipe bu mel ni Leicester nekk ci 4 premiers, jël troisième, dañ ko dóor, Arsenal daf ko gagné. Manchester United aussi dafa def match nul. West Ham bi jël quatrième, yor place bi lay yóbbu Ligue des Champions, ñoo ngi royee ñaari poñ dong Liverpool. Donc mbokk yi, lii moo nekkoon xibaar yi. Wax leen ma seen xalaat ak seen gis-gis ci Edouard Mendy ak Sadio Mané. Den wax itam ngeen.